Affaire ya ngoog, yal na leen Yàlla dolli sutura.
Jërëjëf mbokk yi, émission yi du ma ci wet, xam ngeen ko, saa su ne dama ci am mbégte lool ànd ceeg Fatou Abdou Ndiaye. Léegi-léegi ñu tàbbi ci waxtaan bi. Alors, waxtaan wi, jaraaf, dañu koy tàmbale ak actualité. Bokk na ci actualité waaxu Sénégal yi, muy géej gi nga xam ne mi ngi yóbbu doomu Sénégal yu ci bari bari. Wax nañu ne natt nañu lu toll ci ak weer rek, toll ci 40 ci ay nit faatu ci géej gi le, ñu ci bari doon ay xale di lap également. Ban jàngat nga ci def ak yan yoon lañu mën a jaar ngir mayu loolu?
Waaw, xam nga mbokk, dafa am lenn lu nekk réew mi ne da ngay seet xool na moo daan demee, ñu koy defee noonu. Bu jëkkoon mag ñi, bu fekkente ni dina laata dugg nawet, dañuy def suñuy affaire yi bopp. Soo demee Casamance, loolu ñuy def. Boo ñëwee fii Ndakaar, loolu la ñuy def. Boo demoon si dëkk séeréer yi, noonu la ñuy def. Parce que boo dugub ñoree, bu dugub ñoraan, dañuy tuuru door a commencé lekk si dugub ji. Mag ñi dañ daan def, doonte kër gi la, xamba yi si kër gi dañ koy tuuru door a libéré xale yi pour que ñuy lekk si dugub ji, di lekk si màng ji, di lekk si lépp. Mais loogu la ñu bàyyi. Beneen affaire bi, kii di gouvernement Sénégal, nit mën na nekk jaraaf wala mu nekk saltige wala mu nekk lu mu mën a doon te du am doole. Toujours ma wax ko, ku mel ni jaraaf Youssou Ndoye laajul ñu koy dimbalee aw bëy nii am aw nag. Waaye war nañu seet dëkk yi. Par exemple, boo xoolee, man defe naa ne am na lu ma gis ci suba te yaakaar naa ne boor bii la gis naa ay affaires yu ma nuru ne côté diggante Yoff ak Cambérène la. Wala de?
Nga gis li nga gis jaraaf.
Non, dama gis ku ñetti nit yu tëdd, ñuy wane ne dañu gaañ.
Ci tefes gi wala?
Ci tefes gi wër, andi nañ leen ba ci tefes gi.
Diggante Ngor ak Yoff.
Diggante Yoff ba fële ci Cambérène. Nekkuwaay bi rek moom woon ne ma lii ci boor bii la. Mais dafa am lenn lu nekk foofu noonu. Yow for na ko mën a tuuru. Cambérène dëkkab diine la boo xamante ne dangay waaru, waaye ay li boo fa nekk de. Ñaa fa nekk am na si ñes la daanu rab, ay rab. Bëccëg la noo daanu ay rab. Ngoon ñoom ñooñu dëkk boor boobu, lan moo tax war ñu mën a jël seen responsabilité pour tuuru? Parce que ren gis ngeen tàngaay yi ni mu duggee. Seetlu leen ko. Tàngul seddul fan yi. Man mii di wax ak yow, tàngaayu fi mu nekk nii def ma bett. Soo demoon léegi ne jaraaf Youssou Ndoye, kii ma commandé soow piir ba mu koy war a indi, war na dem sax kër ga. Ana li ñu war a def?
Da nga jàpp ne aada gunu bàyyi la.
Waaw.
Nga xam ne moom moo andi lépp, moo andi
dañuy tuuru.
D'accord.
Xam nga loolu la lébu di wax. Par exemple, bu fekkente ne aw ñam la wu ñuy lekk, gerte, dugub ak mànga ak yooyu, dañuy wax ne dañuy wénnaku. Wénnaku mooy li nga xamante ne aada gi ñu daan def, moom la ñuy def door a libéré xale yi pour que ñu mën a lekk ci mbir mi. Du leen jàpp.
Da nga jàpp ne defatuñu aada boobu wala?
Defatuñu ko. Lu leer la lay wax. Defatuñu ko. Ñii doon tuuru si tefes yi, gisatuloo oto dawul nga toog si biir oto bi ba romba kuy tuuru, te danga ko war a gis. Ma wax la ne Yoof, boo demoon Yoof tey, xam nga ñu ngi si tuuru Maam Jere. Boo demoon Yoof, danañ la wax ne ñu ngi tuuru Maam Jere, mais am na beneen rab bu ñuy galgal dugal si biir pour que tuuru mi mat. Njere dafa am ku ko teral si Yoof. Li ñuy wax du ñu ay dof, ay nit lañ. Suñuy maam dañ ko dunda, ñu war ko dunda ñun, suñu seet war ko dunda. Suñu réeree ba dund ko boo dem boobaa Catastrophe lañ fiy gis.
Alors Jaraaf, mais également comme niñ la ko nangulee, loolu nga xamante ne wareef la nga jàpp ne moom la ñu waroon def ci géej gi, am explication beneen bu ko fekk si boo xamante ne jëm na ci une mauvaise politique de la privatisation des plages, maanaam ñu bari te seen xam-xam également màcc ci li nga xamante ne moom mooy géej gi ak xale yi ni ñuy nabee labee, jàpp ne lu ci bari ci plage yi dañu ko privatiser, ba tax na xale yi di dem ci plage yi du ñu am bërëb yoo xamante ne foofu la ñu mën a dem pour féexlu. Raison boobu fan nga koy teg?
Mais yow mii sa bopp toog nañ fii ci émission.
90 minutes.
Ñu wax ci waxu Littoral bi.
littoral bi.
Ma wax la ne littoral bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yor te teguloo leen bët, nit ñi seen bopp ñoo jël seeni place. Xam nga rab bi nga jël place am dëkkoo mel si ni nga war a mel, mu bàyyi la di la seetaan, da lay fooyee si après. Danay jàpp say doom ba kii feebaree jox ko kii def fii bàyyi fii kii ne la nangam nangam. Dana bàyyi yow sax ne cëfit sa doom. Dana la def lu naka neex te mënoo ko mënuloo ko dara. Lii fi ne mooy littoral bi lépp joxe nañ ko. Su ma yeboo ma ne Ablaye Wade la, man Jaraaf maa ko wax.
Ah, Ablaye Wade kese la.
Ah.
Est-ce que Abdoulaye Wade kese la? Est-ce que président Abdoulaye Wade kese la?
Xam nga lu tax?
Parce que ab fan yi yàggul déggaat nañu fi entre 2012 ak léegi ay yu bari yoo xamante ne ay suuf la ñuy joxe ci régime bi aussi.
Waa léegi fi mu nekk nii boo ma ne Ablaye Wade la. Moo ko commencé. Abdou Diouf daf ne woon littoral bi bu ko kenn laal. Senghor daf ne woon bu ko kenn laal. Lii si neex boo rombee, booy rombee dugg si oto. Sooy xool géej gi du rafet noonu. Ngay nokki air pur. Ñoom nag yemuñu. Ablaye Wade soo gisee ma wax loolu, ñii ko doon jàppale si loolu ñi ngi fii. Soo bëggee oo leen suñu amee fit nan daje fii ñu wax wax bu leer.
Mais Jaraaf, est-ce que waru am rupture? Bu fekkee ne beneen état dafa ñëw wote rupture.
Voilà.
Est-ce que waruñu woon dagg loolu? Même bu fekkee yow da nga jàpp ne loolu moom moo amoon.
D'accord naa loolu, jàpp ma ko, dama ko gis. Fii si Sénégal ñii koy dox ay nit lañ yoo xamante ne liggéeyuñu sa état, liggéeyuñu fenn, ay coxeur lañ. Dëgg ma baax li may wax. Gis na suufi Sénégal gi li ñuy def fii, xaaral tuuti affaire bi day déplacé waat dem Ndar dem feneen, parce que nga ñëw booru plage bi foofu yépp nga jël ko def ko ay kër, ay këru 2000 mètres carrés, deux këru 3000 mètres carrés. Xam ne am nga jardin, am nga tout, am nga sax piscine ak yépp, di jaay affaire tubaab. Loolu garaawul. Xam nga li si garaaw? Fii ngay teg sa kër fatta yoonu rab. Lii si garaaw mooy yow mën nga si loru, mais keneen mën na si loru. Dama lay wax tuuti nga dégg. Boo la neexee yaa ngi fii toog, ubbil sa bët ngay xool géej gii nga xamante ne moo fi nekk, après plage si topp, après ay yeneen na si topp. Léegi tey jii fi mu toll nii, ñoom seen bopp amatuñu fa ñuy jaar parfois di def yenn yi nga indi leen i problème. Loolu moo indi woon même bi ñuy liggéey tali bi, mu indi leen i problème ba nga xamante ne ñoom seen bopp xam nañ ne problème moo mat am mat sëkk, dugg nañ fu ne. Man di la wax sama xuloowaale bi may mën a ndur fay dans les temps mas na ñëw suma kër di ma interviewé si. Ma ne ko may mun a lii ngay laaj ci tey muy waxi suuf, dañuy dund moment bi lu ëpp waxi suuf. Te boobu xaw ma ne sax démarré nañ seen liggéey bi. Ma ne buñ ko paree dina gis lu ñuy mbéj te duñ xam fu mu jógee. Boobu temps c'est parce que tali ku ko mag ñi fii bu njëkk ma suñu liggéey ab tali te bàyyi ñu waa coutume bi def lañ war a def.
Mu doon lu am solo.
Waaw, d'accord nga. Loolu buñ ko rombee dafa amaat leneen lu ñu def. Bi ñu demee ba si biir ba nga xamante ne ñu nga sa langa-langa wa, Yàlla won lébu yi loo xamante ne daf ne nañu dotta tali bi. Xam nga ni ñuy dottee ak nit. Xam nga nit dinay am doom muy gaañ, muy am doom muy gaañ. Mag ñi xëy na déedéet, doom ji def ko nii, defal nii, defal nii.
Ndax mu toog.
Ndax mu toog.
D'accord.
Wala doom ji nga am, gis nga mu ngi taxaw.
Ñu ne lu ko fii téye, ñu ne da ngay tëdd, da ngay teg si kawam lal, bu tëddee nelaw. Soo duggee si suuf, parce que nëbb xam-xam yàq sa askan rek. Nañ ko wax rek comme ça gars yi jël. Su fekkente ne da ngay def noonu, da ngay tëral mu tëdd si kaw lal bi, nga ñu defaral la benn affaire boo xamante ne koy gaañ. Am na sax ñu wax ne da ngay tàngal rabbu, après tekk ko si digg ginnaaw. Su laa geesu nga dugg si taatoo lal bi, ka koy yëkkati ñëw yëkkati ko yóbbu. Su ko defee kii génn, parce que loolu moo gën a baax si moom.
D'accord.
Su ko defee bu yaayam amatee doom, doom ja day toog.
Muy xam-xam.
Mu doon lu am solo lu nga xamante ne ni mën nañ ci jariñoo lu bari bari. Alors Jaraaf, il faut que ñëw ci communauté lébu bi nga xam ne gis nañu ak taxawaay gu nu wone ci samp xëy na seenu ay mbër ci échéance yu ñu jëm, muy ay élection. Ku ci nekk yaa ngi tànn ab gox ne bëgg nga nit toog fa. Alors loolu, communauté lébu bi lépp buñ ko waxee, yow ci nga ci communauté bi nga bokk, naka nga jàngatee déjà posture boobu, maanaam taxawaay boobu communauté bi am ci par rapport ak yenn ci ay nit yi ñuy plébiscité ci yenn ci ay gox?
D'accord, man damay d'accord pour que ñu ne communauté lébu, parce que seeni dirigeant ñoo waxe noonu, mais dafa am njublang gu nekk ci biir. Waaw, ñoom ci njublang gi ci nekk mooy ñoom ñoo ñuy indil coow, te coow li ñuy indil dañ ci entraîné ba taxaw. Defe ne seen carrière mën na jëkku loolu, fekk c'est des bambins, duñu dara. Non, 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 ñoom duñu lébu. Ablaye Matar, un grand monsieur comme moom, warul def erreur yu mel noonu. Dafa topp ay cadres, des cadres en bois, comme je le dis tous les jours, parce que nit sa institution catholique bu doxul, sa dara du dox. Yéen a ngi fii, maa ngi leen di seetaan tous les jours. Su ma yeboo ma ne le matin, su ma yewoo damay aw boor bi, aw boor bi, aw boor bi. Mais en général su ma leen di seetaan, damay gis ne dafa mel ni da ngeen déggoo ba ñu naan nangam nangam, xamul la, parce que une équipe ngeen. D'accord nga koo indi mu dawal li sa morom di dawal. Mais Ablaye dafa liggéey ak cadre yi. Dañuy lan lañ ko tudd, nan la ko mën a tuddee sax, dañuy carte. Carte gi mooy dañ koy dugal ci affaire politique bi. Nabi bii nga xamante ne Nabi Guèye te papaam sañ te foofu jumaa ji, wax naa ko ba Wakaam gépp dégg nañ coow laa nga Wakaam, xam nañ li xew. Su ma yëgoon sax déclaration bi ma def, dama koy def 4 jours à l'avant, su ko defee kenn du fi ñëw.
Léegi ndaje boobu amoon mosquée de la divinité, ñu ne lu toll ci 121 village ñoom ñoo ci bokk.
C'est pas vrai.
Tànk yi, tànk ngeen ko dippee, ñi ngi ci woon, maanaam Ngor, Wakaam ak Yoof ak fukki penc yi ak ñaar. Yow ndax yëgoon nga ko d'abord, ak deuxièmement ndax dogal yi ñu fa jël ànd nga ci?
Yëguma ci dara. Dégguloo ma ne la carte la. Tubaab nag bu la waxee carte, sans gagne sans perte. C'est des gens yoo xamante ne liggéey lu ñu lébu gi waxuñu dëgg, danoo meew ñoom ñëpp nag.
Ah, déet waay.
Tant qu'ils sont déggoo fi may wax. Ñoom xam ne jaraaf am na fii tu taxaw ne danoo meew. Meew mii may wax nii sax, meew laa koy teg nii, mais su ma jàkkaarloo Waaye yow ñoo kilifa kan?
Ay kilifa ñoom ñoo nekk ci biir. Dégg nañu ki nga xamante ne mooy imam ratib bu Dakar.
Kilifa kan? Waaye déglu ma tuuti.
Yëkkati kaddu yu mel noonu. Jaraaf mënoo ko mënoo ko wax loolu.
Imam ratib bi noo bokk affaire, mais imam ratib dafa am si lu mu waroon a dugg ak lu mu warul dugg. Dégg nga bi moom xam na kuy jaraaf, jaraaf xam na kuy imam ratib. Su ma la waxee loolu, du imam ratib bi moo ko joué. Imam ratib bi dañ ko nga baal rek boole ko si poos yóbbaale. Nabi Gueye mii nga xamante ne moo remplacé waa ju baax jooju defoon juma ji si géej di góor gi seeni Gueye, kooku Yàlla ko yëkkati, Yàlla ko jox may googu mu ko jox. Man mii foofu mu teg juma ji, hôtel bañ fa doon wax, man ak ku ñuy wax Youssou Thioune ñoo ko doon xeex te amuñu woon doole, doon liggéenti sax pour ku ñu may ay.
Ay ndox loolu ma dégg kii koo ndaw yoogu ya gàtta yi lanu bëggoon a def foofu.
Waaw.
Léegi lan nga ci àndul? Parce que la communauté lébu bi nga xamante ne ñoom ñoo dajaloo foofu, yow nga jàpp ne du ñu représentant communauté lébu. Bu ñu la déggee, dañu fa jël ay dogal bu ñu sukkandikoo ci kaddu imam ratib boobu nga xam ne wax nga ko, jëm ci ne ñoom dañoo tànn Aliou Ndoye, maire Dakar Plateau.
Baay kaay
Abdoulaye Diouf Sarr moom la ñu tànn ci maire bu Dakar, di ville de Dakar. Dootuñu nangu kenn tànnal leen.
boo ma may loolu ba ma loolu
Loolu nga nanguwul wala réunion bi, forme bi wala fond bi?
déedéet, nanguwuma loolu. Karab yaa ngi dem Wakam, P7 ngi dem Wakam, ku nekk ngi dem Wakam. Dama la wax ak njublang gu ñu def. Njublang gi mooy dañu dem seeti doomi góor googu def jakk ji di représenté papam foofu. Dañ dem ne ko tànk dañuy ñëw fii waa tànk. Wax nga ko léegi, tànk mooy Wakam Ngor Yoof. Moom it mu cuune bi ngeen di enregistré de, mais damay demander lu ma wax bu ko kenn dindi. Waxe kan ni ma ko waxee mu nekke nii ma nekke. Daw nga di wax ak xalif kooku, xalif boobu moo représenté baayam ci jumaa ji, moo yor lépp. Boo ñëwee di ko wax boroom xam-xam la si kaw parce que papaam la représenté. Man de papaam laa ko doon xoole, laa ko doon xoole. Mais moom buñ la waxee ne tànk waa tànk ñoo bëgg a ñëw si pour ziar si Mamour Gueye sa boorom, rakku papaam la, xamante nañ bu baax ñun ñëpp. Lu tax mënul oo kooku nekk gëstul ma lii? Ñoom ñii demoon seeti ko ak nii mu demee ak ñii ko organisé, boo xoolee dunu dara.
Mais lu tax nga jàppee ko njublan, jaraaf?
Njublang parce que non,
Liñ la consulté, liñ la consulté wul la, liñ la ci boolewul la, wala ñu dañoo amal seenum ndaje génnee la ci, moo tax xëy na nga frustré, nga waxee ni nga waxee?
déedéet, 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 déedéet.
Pratiquement mbir mi lan la?
Dama am sant Yàlla sax si lii parce que man am naa fulla ba kenn du ma yeb. Affaire njublang ku koy def di ma ko soril, moo tax ma sant Yàlla.
Mais jaraaf, dégg naa gars yi duñ lay consulter ci lu bëri aussi tamit de, duñ la boole ci xëy na ndajeeg lébu geeg yu mel noonu.
Man
Xaw ma nag lan moo tax, lan moo waral loolu. Xëy na jaraaf lan nga expliquer ñu loolu, lan moo ko waral.
xaaral ma wax la njublang affaire truand yi ñuy def nii. Affaire truand yi mooy boo ñëwee si ka koy représenté ab sëriñ nga ne ko dama bëggoon te waa tànk muy ñëw te moom mu dëkk si dëkk bi. Déclaration bi ma jëkk a def, dama déclaré ne nabi cuune la, te damay dajee moom deewaguma, te buñ dajee ba ma ko laajee ma wax ko lu leer. Fu ma ko laajee nag dañ ko wax loolu. Mais waa Wakaam bokkuñu si tànk.
Ok.
Boo yónnee si man di nga xam ndax tànkaa ko wax. Soo yónnee si jaraaf Omar Gueye Samba di nga xam ne tàntaa ko wax. Boo yónnee si jaraaf Alioune Gueye di nga xam ne tànkaa ko wax. Soo yónnee si jaraaf Alioune Gueye góora di nga xam ne tànk moo bëgg a ñëw. Parce que Yoof ak Ngor yebuñu ma, yebuñu kenn si jaraaf yi fi nekk bay programme di ñëw di seet kenn te yëguñu ko. Mais ñoom ñoo jëkk oote kër góor gi siis affaire bi Ablaye Matar ak ay gaam yooyu di wane ni ñoom ay tubaab lañu, ay nit yoo xamante ne dangay waaru.
Ban intérêt la ñu ci am en fait? Yaa ngi wax affaire njublang, mais ban intérêt la ñu ci am?
Voilà, parce que xam nga Wakaam soo déggee cool yi si cool yi dangay defe ne jaraaf Youssou Ndoye dafa am problème ak Wakaam. Man amul benn problème. Boo ma bëggoon rey tey nga xam waa Wakaam ñoo lay rey boobu rek taxaw ne ñoo ko rey. Wakaam fii lañ ma teg seen xol, dañ ma bëgg, xale yeex mag ñi laa la wax. Mais li wóor mooy dañuy ñëw Wakaam parce que Wakaam mooy dëkk bi ëpp riir. Ils sont malins si loolu ñu def. Mais seeni conneries mu ngi départ si nga ñëw Wakaam nga ne danga fi def dara te waxuloo jaraaf Youssou Ndoye.
Alors loolu ci forme bi la. Maintenant ci fond bi, pour que ñu mën a avancer.
Fond bi Fond bi mooy seen calcul.
Jaraaf, waaw, fond bi. Les décisions, waaw.
Ni ma ko gisee, comment si gisoon dama lay wax ne la da ngeen calculer ne bu ngeen waxee lii rek alors lébu yëpp toppaleen. Pal ga ñuy wax maire Ndakaaru, maire Plateau, maire ku mënta doon kutul doxewul noonu. Xam nga lu tax? Ndakaaru fal nañ ku ne, Ndakaaru taxawal nañ ku ne, Pour commencer, Ablaye Matar moo muy wax loolu, Ablaye Matar moo muy def noonu. Ablaye Matar lan la yor si Ndakaar? Du palu grand sëriñ. May patron. Jaraaf mooy patron grand sëriñ. Grand sëriñ moo mujj si ndombu tànk yi ñu wax. 1795 si la grand sëriñ, si la jaraaf am ndey jàmbur. 1400 safula 1432 si la ñuy créé ndey jàmbur, jaraaf ñépp. 1795 si la grand sëriñ am. Waxoon naa ko fi, waxati ko fi si yéen fii, wax naa ko fi. Am sax sunu benn mbokk bu oo Ablaye Matar di ko wax ni waaw, jaraaf yi su ndoy de mu ngoogu di wax di leeral affaire grand sëriñ. Maa tey.
Léegi jaraaf.
Parce que ñoom seen bopp, ku nekk da ngay xam sa bopp.
Léegi.
Kaay ma wax la. Dañu jël affaire boobu. Ga jaraaf bu mu amee ak ndey gi réew ak yooyu muy organigramme lébu. Grand sëriñ normalement buñ koy xool falu diine la. Parce que sëriñ bu mag bi si Ndakaar lañ xamoon. Dañu am gan bu jógee Kokki Issa Gueye.
Ndiaga Issa Dieye.
Ñooñu ñoo kooko fi ñëw ñu Ndakaaru ñu naan waaye sëriñ bi si Ndakaaru kat mën naa jàng kat, parce que moment boobu diine gaa yi ngi bëgg avancer.
Léegi Jaraaf, li nga tontuwul mooy ñoom dañu fa jël dogal boo xamante ne peut-être dafa soxal tey sénégalais yi nga xam ne ñi ngi lay seetaan.
Mais ñële am.
Bokk na ci décision bi ñu jël, dootuñ nangu ku leen tànnal. Ñoom dañoo tànn seen ay nit. Bu ñu jëlee Alioune Ndoye la ñu tànn Dakar Plateau, Abdoulaye Diouf Sarr, ndax yow loolu ànd nga ci?
Man lu may ànd si waxi babaay tamit, man xam nga ma fi toogal coutume, xam nga coutume du moom laa la wax léegi ngoon yaa ma déggul wala man maa mënul expliquer. Ablaye Matar dama la wax ne du grand sëriñ la. Lu tax ñu tànn ka? Lu tax ñu ne grand sëriñ? Sëriñ ëpp Ndakaaru bii fi nekkoon dafa mënoon a jàng ba ku nga xamante ne da ngay ñëw di def jàmm amul problème. Mais bu fekkee dafa am aw ay si biir, dañuy wax ne ab jàmbur moo gën a mën a atte sa biir famille. Yéen seen biir famille, bu fekkee dafa am problème bu tuuti sax, il faut que jàmbur ñëw atte ko, parce que si yéen famille bi ñii dañuy ànd ak kii, ñii ànd ak kële. Gan gii jógee, moom laa la wax ne gan gii jógee ko kii Issa Gueye, kooku la ñu jël jox ko ndomb ak baat. Ndax ku lébu ndomb ak tànk la am. Man ndombu tànk laa yor. Boo demee si ndey gi réew, ndomb ak tànk la. Boo fa demee moom, boo gisee ma expliqué la loolu, coutume bi dañ daan wax ne bu dara dal su lu atte rek, dana war a bàyyi jàmbur mu atte. Mag ñi sax wax nañ la ne bul atteel sa bopp. Sa ñaari jabar suñ doon jàppante, oowil ñu la atteel.
Léegi Léegi ci loolu, jaraaf.
Ablaye dafa def erreur.
Dafa def erreur. Alors ci kàddu yi nga wax ci loolu, est-ce que tey ñoom combat bi ñu nekk nag du combat bu légitime, maanaam xeex ba ñu jàpp ne ñoom comme Ndakaaru, comme li ñu bëgg ci communauté lébu, moom moo war a tànn ki nga xamante ne mooy jiite gox yooyu?
Déedéet, du tu jamono bii. Te mag ñi dañoo bañoon loolu. Déggloo fi indi nañ fi ku ne. Wax naa la ne taxawal nañ ku ne. Fal nañ ay lébu comme ñàkk nañuy fal ay lébu. Dama la dugaloon si katte sànq atte. Ñaari nit ñuy jàppante, da ngay seeti ku la atteel, parce que ñii yaa leen ilif. Loolu moo waral ñu indi fi sax waxi grand sëriñ. Loolu moo indi ñu indi fi lu ne. Mais grand sëriñ, yow boo jogoon léegi da nga naan palu coutume la moo yor lébu gi. Lébu yi li may wax yëpp xam nañ ko. Xam nañ ne tey ku la laajoon ne la grand sëriñ, nga ne non, grand sëriñ mooy chef supérieur lébu yi. Ku muy chefe gan dina yow yi
Kon tànn communauté lébu ne ñoom rek ñoom ñooy nekk maire, dañu ko dépassé. Du jamono ji la ñu war a tànnee ne ñoom seen communauté ñoo war a jiite Dakar.
Xam nga soxna si, dépassé wuñu dara. Bi fi mag ñi nekkee, dañuy teylu ba génne ba gis ki ëpp doole, ñu bàyyi askan wi mu àtte. Tey jii li ma dégg si réew mi, dama ne la affaire bi li ma dégg laa la wax de. Am nañu ma wax ne ma ñu ma laaj lu war a tax ñu di defe lii, ñu ne ma non, c'est parce que Ablaye Makhtar dafa dañ ko départ si kii rek Alioune Ndoye ak waa ji, mais ñoom ñëpp duñ seeni candidat.
D'accord.
Kan mooy seen candidat?
Kaay may ma tuuti ma indi seen candidat.
Xamaguma ko, mais fii laa lay wax, nañ dem ba élection nga xool bu kenn yëgulee dina leer. Deuxièmement, Ablaye, ñoom ñi mu àndal ñëpp moo leen ëppam xel. Bu xelam nekkee camion, ñii ab deux chevaux lañ, ay deux chevaux du dara. Xam nga lu mu bëgg dëgg-dëgg? Boo ko rekk fa mu toog dina wax jaraaf bandi la, xam na lépp. Moom Moustapha Niasse moomu ngay dégg ñu naan dafa dem feex, dafa aw fii, poste boobu moo ko intéressé.
Njiitu Assemblée nationale.
Maa la ko wax fii, li may wax ne tey ku mu neex nga téye que ne waay.
Kon mairie de Dakar ñan lañ ko bëggal, bu fekkee ne yow jàpp nga ne du Abdoulaye, du Alioune Ndoye, du Abdoulaye Diouf Sarr, Dakar Plateau ak Dakar?
Dama ne la Dama ne la Ku ko si doon sax ak ku ko si doonul intéressé wu ko.
Parce que ñoom ñooñu la ñu tudd quand même. Jaraaf.
Yaa ngi wax léegi ne jaraaf dañ leen écarté si yu bari. C'est kafaar la, ay cadre en bois yi, man dama leen toppatoo, dama leen faale. Man sama maam créé dëkk muy Wakam, mu créé yeneen i dëkk sax ba pare maay pay si lébu. Lébu ndooy mooy lébu. Ku bokk la man rek doo lébu, dolli lébu nga. Beneen affaire bi tey, ñoom dañu am complexe. Youssou Ndoye CM2 la yor la nem la yem. Alors Youssou Ndoye du commandé lébu gi. Kenn ku si nekk sa maam nekkoon ndey ji réew te xamul A ni B. Lu leer la lay wax. Mag ñi jànguñu woon, mais dañ doon doxal àdduna. Tey jii, tey fi ñu toll nii, erreur yi def fi ñu bëgg a dugal nii, xam nga lu muy indi? Boo de compté. Xam nga luy boo de compté? Ne kii dëkkul Dakar, kii Dakar la dëkk. Lii ñu def si Dakar, député yi ko doon voté à l'Assemblée nationale ñëpp ay lébu leen. Dama lay laaj. Dañu bokk Sénégal, ñu créé lu ngeen wax, yéen a koy wax toujours si seeni rajo yi, ngeen ne xaw ma lan ngeen lan lay sax naan nakati.
Mooy ñan?
Mooy réew mi, un peuple, xaw ma lan. Yéen a koy wax.
Il faut, Mouhamed, ñu avancer.
Waaw, ma balaa ñuy avancer justement, alors Jaraaf, li ngay bañal xëy na ñoom Ablaye Matar Diop ak ñenn ñi, mel na ni yow ci beneen wàll gi yaa ngi ca, parce que Waa déet, xaaral ma expliquer.
Si beneen wàll. Dañ may dañ may yëpp
Waa non, yow dañ la dégg, yow dañ la dégg ci su ma yeggalee rek di nga xam fi ma jëm. Dañ la dégg fan yi ngay mel ni yow it kuy plébisciter le président Macky Sall, di wax ne xëy na mooy président depuis ba mu fi nekkee mi ngi liggéey, di war di wax li mu fi def ak yu mel noonu. Loolu aussi ci jaraaf bu mel ni yow, est-ce que kaddu yooyu boo ko waxee?
Góor jigéen fii ci réewu Sénégal.
Waaw, gisuloo loolu moom la àndal. Ba tey xam nga moo tax man la man awma ku may naan neex na le président bu defee lu yoon danaa.
Mais est-ce que kaddu googu rek aussi doy na? Est-ce que waruñu yegg ci criminaliser ko? Mbirum góor jigéen, yóbbu ko def ko crime ba nga xam ne ku ñu ci jàpp rek ñu jël daan yu mat sëkk teg ko ci sa kaw.
Kaay moo wax la waaye Fatou Abdou Fatou, lii suñuy bàyyi moom lañ ñu bàyyil waay, lii suñuy maam moom lañ fi bàyyi waay, lii ki nga xamante ne moom lañ bëgg a xaritool mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma loonu bàyyil. Dañu war a ruus Serigne Touba, Alaaji Malick, Maam Limaamu, ñëpp war nañ leen am kersa. Man wóor na la ne xam nga ne dootoo seen Alaaji Malick fii, mais bàyyil ko cër. Président loolu la def, comme nee ne moom noonu la naka téye foofu. Waaye dama ne lii nga xamante ne moo fi nekk, xam nga di nga gis ku demandé marche, ñu ne non, doo ko fi marché, ngay kaa sax wax wala déet. Guy Marius Sagna, ñooñu ñëpp ñu wax ko fi. Góor jigéen ñi laa ne bu nu bëggee, bu nu bëggulee, duñ fi marche, duñ fi wax. Beneen wax bi mooy suñu fi waxee nun la neex. Président dafa wax nunu bind rek. Dama lay jox benn exemple. Xam nga ñu bari dañuy defe ne maa parti bi nun noonu nekk comme mburu soow. Dama nekk ak ñoom parce que dañu ilif réew mi, ma déggal leen parce que ñoom ñoo ilif réew mi. Mais comprendre naa ne ña fa nekk ñu si bari maa leen mag. Tey jii par exemple góor jigéen ñi bu ñu ne par force su ko rogee doo ma gis sax grand booba jiin lay sol. Beneen wax bi mooy dafa am lu may dindi sànq si soo mbokk mi. Lii nga wax, bu defee ne man parti jaaxal na, parce que xam ne def naa PS. Lii ñuy wax sànq si affaire maire yeeg yooyu, Ngoone Mbengue men fu mu nekk Adjoint ba nekk adjoint maire de Dakar. Nga ñëw, am nañ ay mbengeen si Ndakaaru, am nañu ay maire. Mbeng ba demee maire Yaraax la mu doon, du mbeng mbeng, ab maire la. Nga ñëw feneen noonu, Paala Samba du maire.